Baye Assane mooy rakku Baye Abdourahim. Ñu tudde ma seen waajur, maam góor gu mag. Loolu dafa am lu nu séqan démb tey soog a ñëw. Waaye xam ngeen ni ci élection yi fii bi président yablee ki nga xam ni mooy Boun Abdallah Dionne, fii ci sama kër fi la fekk Baye Abdourahim, fi la fekk Baye Assane. Waaye lan ko wax mooy lépp loo xam ne bëgg nga ko te jaar ko ci maire bi, su nu ko waxee dinañ ko def, ndax ñun amuñu dul moom. Ndax ginnaaw seen waajur lañ ma tuddee, ñu jàppe ma cër boobu avant may nekk maire. Li xew nii avant muy nekk maire la xew. Kon su ma nekkee maire, nekk seen doom, nekk seen taalibe, nekk seen ndaw, dañ koy feddali, waaye duñ ci yàq dara. Loolu it moo doon xew, ndax Thiénaba nekk na dëkk boo xam ne man duma fi ab jàmbur. Lu bare dama koo xaman mbaa ma séq ko ak ñoom laata dara xew. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di sant Baye Assane Seck comme ni sant Baye Abdourahim, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla yokk seen sutura. Comme noonu mu ko waxee nag, jàpp naa ne noonu lay demee, ndax it la fi xewan démb rek mooy xewaat tey. Man Thiénaba awma fi mu saarit, ñëpp laa féeteel, ñëppay sama kilifa. Képp ku fi toog rek di kilifa, jox naa la sama bopp lu jiitu avant may nekk maire. Maire gi nag day loo xam ne cër la boo xam ni Yàlla moo ko dogal, waaye population bi nag ñoo ma ko jox. Ndax yéen miin ngeen ma laata maa nekk maire ci sama kàddu may wax ni sama wàllu politique duma ko dénkaane, ndax sama système politique maa ko xamal sama bopp, maa xam ni ma koy doxee, ni ma ko bëggee nag kenn mënuma koo may lu dul samay bokk ak samay xarit ak samay dëkkandoo. Waaye système bi nag moom day loo xam ne dama koo man, waaye day loo xam dama koo xam, waaye day loo xam dama ko yàgg a def. Kon loolu nag bu ma ko boolee ak samay kilifa jàppale ma, population bi jàppale ma, yaakaar naa ne Thiénaba moom ca kanam rek la jëm. Nit nag bu fekkee amul tànk ginnaaw, lu tànk kanam la am, ànd ak moom wàññiwul dara. Te samay kilifa yooyu boobu taxawaay moom la ñu taxaw. Na ma taxawoon démb ci wetu Baye Seex, noonu lay taxawee ci wetu Baye Abdourahim. Duma ci bàyyi dara, duma ci wàññi dara. Incha Allah bi bu ko Yàlla dogalee, lépp lu mu bëgg suba ba ca ngoon maa nga ca. Ndax man aw ma dul Thiénaba, aw ma dul commune Thiénaba, ndax Thiénaba benn bopp la, mën su koo xar ñaar. Ku ne xam ne maam Ahmadou Ndak bi mu jógee Samba Sadio jaayan la jaar, am fa 7 at. Kon su Yàlla dee dogal ñu tudde ma maam góor gu mag, jamonoy dox ba ma nekk meeru Thiénaba, lu ma yokkul waruma koo wàññi. Léeg-léeg nag boo ne xisee nekk ci politique, il faut nga am sikk, waaye loolu dañ koy muñ te xam ni ku bañ ku la wax doo jiitu. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax, di sant Baye Assane comme ni mu ko waxee, ndax am na ci yoo xam sax bi mu koy wax booba fekkuma fa, parce que ba délégation député yi ñëwee and sànni na ay kaddu yoo xam ne fekkuma fa, waaye agsi na ci man. Comme noonu mu ko waxee it noonu la koy defee. Waaye en tout cas daal man daal maa ngi ci seen suuf, maa ngi ci seen wet. Lépp lu commune Thiénaba bëgg suba ba ca ngoon maa nga ci, waaye lépp lu kilifa yi bëgg it te du ak mooy Yàlla, incha rabbi dinaa ko def. Te ñoom duñ ma teg lenn mbaa ñu wax ma lenn loo xam ne ngaañ lay doon. Kon daal mënumaa nekk lu dul taalube, mënumaa nekk lu dul doom, waaye mënumaa nekk it kenn ku dul responsable président Macky Sall. Moom laa fi nekkal tey, moom laa fi nekkal suba. Lépp lu mu wax suba ba ca ngoon loolu laay def.
En tant que maire, ban appel ngay lancé askan wi, li nga xam moo di mbas mi ba léegi mi ngi fi, ngir ñu gën a moytandiku ak sartonteeg waa kër docteur li ñuy digle?
Waa xam nga mbas mi moom xanaa waxaat lay doon, waaye bi mu xewee ba tey maa ngi ciy wax. Nit ñi nag danoo neexul a dimbali, ndax ku la wax ne moytul lii ñëw day gaañe, mais su la rombee mën na laa gaañ. Waaye li koy saafara mooy masque ak sorente. Bu ngeen xoolee am na masque yu ñu doon joxe, dama mujj dem génn ji ay masque pour jox ko nit ñi, parce que waral nanu kenn kuy ñëw ku ne nga àndaale masque, mais defuñu ko. Bi ma xëyee laa dikk ni leen def leen distance sees yi, sees bu nekk ak morom ma na mat 1 mètre. Waaye nag mbooloo fu ñu xës daje na nga ko bëggee doo ko ne mane. Waaye am naa ci kersa sax ci kilifa yi, ndax bu ma sañan kilifa yi bu ñu ñëwee ordre bi ma joxe wan Loolu moom lañ fay fekk. Ñan fa fekk di suñuy kilifa, ñoom loolu lañ bëggan. Waaye nag population bi xër la ñu ñëwee, xër googu ñu ñëwee ci la leen Yàlla musale ba incha rabbi, ndax li ñu Yàlla dimbalee léegi mu am 4 weer. Li nga xam ne moom la Thiénaba contrôlé ci population commune Thiénaba ak ñenn ñu fiy dugg, te kenn mësu cee am benn xalaat boo xam jàpp nga ne diw am na feebar bi, loolu yal na continuer. Kon maa ngi ñaan àddina si, waaye Sénégal, waaye département Thiès, waaye sama commune, nan gën a moytu, nan sorente tey moytu. Kuy génn na takk masque, masque seerul, mais ku ci amul masque na ñëw ci man ma jëndal ko masque, parce que nag population bi sama population la. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu leen dara gaar, waaye lépp loo xam ne soxla nan ko incha allah bi suba ba ca ngoon maa nga ca.
Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, tubaarkàlla, jërë ngeen jëf. Yéen itam maa ngi leen di sant, ndax depuis mbir mi xewee ba léegi, mbas mi ba mu xewee ba léegi, suba ba ca ngoon information bu nu bëgg mu jàll ci yéen lañ koy jaarale. Kon yéen itam ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, waaye ñi ngi leen di massawu, waaye ñi ngi leen di jaalit góor gi, ndax gis nañ seen taxawaay. Démb tàngan na, démb metti na, mais yéen a ngi jànkoonteeg lu bari, ndax mbooloo ku taseeg ñoom di nga taseeg ku neex deret, di nga taseeg ku naqari deret, mais lépp da ngeen koo muñ pour rek bëgg mu baax. Kon yéen itam ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fay leen. Kon daal maa ngi sant Sénégal gépp di wax di daal mbas mi yal na ko fi Yàlla jële, waaye bu ko fi Yàlla jëlee nag nanu fi bàyyi, waaye mbas mi yal na fi jóge, yal na fi jóge, waaye Yàlla bu mu dem yóbbaale nu. Kon nag na dem, mbas mi dem na jeex, waaye ñun itam nan fi des ak sunu njaboot. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf. Waaye ginnaaw loolu, li nga xam moom moo dal ci kaw Thiénaba mu di rek xalif général Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck génn Thiénaba, génn àdduna, ki nga xam moo ko wutu di sëñ Abdourahim Seck, actuellement mooy xalif général. Tey jii délégation bi nga xam moom moo jóge ci njiitu réew mi di Macky Sall nga xëyoon di leen dalal ci fi nga xam moo di Thiénaba, loolu ñu mën a wax ci li nga xam moo di dëj bi?
Waaw, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ma ci mën a wax bari na bariwul, comme ni ma ko daa waxee rek, mooy li nga xam ne moo dal ci sunu kaw, di wax ni du naqar waaye tiis la, ndax ku ñàkk ko day ni Baye Cheikh Tidiane Seck xalifa généralu Thiénaba, di nga am tiis, waaye nag tiis bi dañ koy sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbir mi démb la xew, ci ay 4 heures du matin laa ko yëg, waaye bi ma xëyee li ma jëkk a def mooy woo directeur du cabinet di Augustin Tine. Bi ma waatee dama wax ni ma wax naa ko kilifa gi, ci ngoon lan ma woo ni ma di fi xëy si tey, waaye délégation bi ñëw sax bett na ma, ndax ginnaaw président moom wax ni cortège amatul, kon xam nga ni jox cër Thiénaba comme ni ma ko wax fee moo tax délégation bi ñëw fi tey. Lii nag dafa bette te Baye Cheikh di kilifa, waaye doon xaritu président, waaye président bëggal boppam Thiénaba ba lépp lu sax ci Thiénaba rek da cee am yéene. Loolu moo tax mu sàkk délégation tey bu jaal si Baye Cheikh Tidiane Seck, waaye jaal si ko rakkam di xalifa généralu Thiénaba Baye Abdourahim Seck. Yàlla dogal na nag bi nu paree it, xam nga délégation bi jóge ci état ni muy doxe, yoon mayu leen ñu jaar fenn, waaye ministre Omar Youm ak Alioune Sarr jaar nañ fa jaal. Ci ngoon gi it Augustin dellusiwaat na, waaye mu ñëw fekk mbooloo mi bari, te xam ngeen ni li nga xam ni booy digle mbir day fekk yow nga jëfandikoo ko. Mu ne ginnaaw mbooloo mi dafa bari, mi ngi dellu ba suba mu dellusiwaat, ginnaaw mu demul Dakar fan mi ngi Fandène, waaye loolu lépp ak yëg la ak boole boppam ci Thiénaba. Bi mu ñëwee li ma wax mooy ñëw ma Ci cadre ministre, ñëwuma ci cadre gouvernement, dama ñëw ci cadre doom ak dëkk ci dëkk bi. Ñuy sant nag président Macky Sall bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi nga xam ne moom la am ci Thiénaba ci démb ak tey. Di ko gërëm, di ko ñaanal yal na Yàlla àggale mission fi mu bëgg a yóbbu réew mi, yal na ko Yàlla jàppale ba mu yóbbu ko fa. Ñun moom lañ war a jaal, ndax ñun ñëpp mooy sunu kilifa. Lépp lu nu war te mënuñu ko, président defal nañu ko. Te ñëw président ci Thiénaba jëkkul tey, waaye saa bu fi dikkee rek ñun ñu ko fi nekkal siggi nañu. Kon yal na Yàlla gën koo siggal, yal na Yàlla gën koo jàppale. Li ma mën a wax daal mooy ñun lii ak sant Yàlla lañ ko def, ngir jaam day sant Yàlla bu ko Yàlla defalee xéewal, waaye jaam day sant Yàlla bu ko def bu ko tegee am nattu. Kon li gën mooy ñun ñëpp nañ sant Yàlla, bu ko defee Yàlla dañuy dolli ay xéewal, waaye dañuy dolli dimbali. Di ko jaal membre du gouvernement bi yëpp nag, ndax ñi mu yabalan tey ci baatu président la ñu ñëwee, waaye ñu mat ndaw lañu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ko jaal gouvernement bi yëpp, di ko jaal Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam moo jiite Haut Conseil collectivité territorial. Xam ngeen ni démb yable woon na fi délégation bu am solo, Alioune Dia jiite ko. Moom itam ñu ngi ko koy jaal, di ko sant, di ko gërëm, ndax lépp loo xam ne xew na Thiénaba, Aminata Mbengue Ndiaye amu ci lu muy déglu wala lu muy yeexamtalu. Noonu it la ko xaritam di kilifaam daa ko defee, muy Ousmane Tanor Dieng. Kon moom itam ñoom itam ñu ngi koy jaal góor gi, di ko jaal Sénégal gi yëpp, di ko jaal àddina si, waaye di ko jaal commune Thiénaba, waaye di ko jaal conseil municipal u Thiénaba. Kon ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp.
Ci kàddu rakku xalif bi di Baye Assane Seck, bi gouvernement bi ñëwee yónneen délégation bu am solo, te ki nga xam moo di Mouhamed Boun Abdallah Dionne jiite ko, dénkaat na ki nga xam moom moo di njiitu réew mi en tant que nga nekk jaraaf bi dëkk bi di Thiénaba, mu xam ne lépp lu ñuy wax buñ ko jaaree ci yéen dafa mel ni loolu sotti.
Waaw, loolu yal na Yàlla doolee dimbali ba suñu digganteeg président gën a ritax, waaye président cër boobu la ma jox. Loolu moo tax bu dara xewee Thiénaba te mu am xaw a diis ci man, da koy metti. Loolu nag Yàlla ci boppam mooy seet lu ko neex mu def ko, ndax lépp loo xam ne xew na sunu borom moo ko xewal, waaye lu sotti sunu borom moo ko sottal.